La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Sëriñ Daam Fall Sooda
Li may def yéen naqariwul.
nee fi ne li may def naqariwul.
Sina Omar jiital Fallu
Seydina Omar jiital Cheikh Fallu teg ci Omar.
teg ci Omar, loolu Omar du ci mer,
Loolu Omar du ci mer de,
ndax Fallu mooy Musaa.
ndax Falilu mooy Moustapha.
Musaa la tudd ñu naan ko
Moustapha la tuddoon ñu naan ko
yow mi daal yaay ngënu Yàlla,
yow mii daal yaay ngëneelu Yàlla li, yaay Falilu laahi,
yaay Fallu lay, yaay Moon Basiir,
yaay Muhammadul Basir, yaay Laminu.
yaay Lamine. Ba mu bari lool nag,
Bam bari lool nag,
waaye yëpp suñu dànk la,
waaye yooyu yëpp sëñ Daam Sooda ay dàkkantal la.
ay dàkkante la. Fallu la tudd, Musaa la tudd.
Nee na Fallu la tudd, Moustapha la tudd.
Bëgg a damay jàll waaye yaa ngi gàllankoor.
Waaw.
Kon nag
Nee kon nag
jaraay bi nekk
jataay bii ñu nekk
day mel ni Moustapha mooy jëriñ ci,
day mel ni Moustapha mooy jëwriñ ji,
waaye ñu di ko woowee nag Abdou Sakoor.
waaye ñu di ko wooye nag Abdou Sakkoor.
Kon sunu yaay ji
Kon sunu nijaay ji di sunu waajur,
di sunu waajur moo sunu waajur yi ñu toogal
mook sunu waajur yii ñu fi toogal, ñu di ay rakkam.
ñu ay rakam, li si na Omar def
Li Seydina Omar mii def
day lu yàgg ci noonu
day lu yàgg ci ñun.
ci jamono njëkk yi ba tey
Nee ci jamono yu njëkk ya ba tey rek,
ba fi seen tuy tàmbalee
nee fa seen tur wi tàmbalee mooy xalali Cheikh Ibra Fall,
muy xàll Seex Faal nga xam ne ku mu neex nga tàbbi ci biir.
nga xam ne comme neex nga tàbbi ci biir.
Boobu ba tey lu bare bare si ndam
Booba ba tey nee lu baree bari Sëriñ Daam nee na fekk nga ñu jiital ñu ci ni na ñëw jébbale ko moom Cheikh Moustapha Fall Fallilu.
fekk nga jiital ma ci nee naa ñëw jébbale ko. Ma bëgg nag bu tey jàllee
Mu bëgg nag bu tey jàllee
ñu dimbali ma ci si naa war ñoom ñi
ñu dimbale ko nag ci Seydina Omar ñoom ñii.
cër bi xam ne day am cër boo xam ni
Nee day am cër boo xam ni nee kenn koy moom,
kenn koy moom, am cër boo xam ne ñaar koy bokk,
am cër boo xam ne ñaara koy bokk,
am cër boo xam ne mbooloo koy bokk.
am cër boo xam ne mbooloo koy bokk.
Bi cër nag muy bi ñu yor ñoom mbooloo mépp ko bokk.
Nee bii cër nag mooy bi nu yor ñoom, mbooloo mépp ko bokk.
Bu ne àll Seex Faal
Bu nee alali Cheikh Ibra Fall, loolu aw waxin la,
loolu xa waxin la, waaye lu yaakaar Seex lu nekk
waaye lu yaakaar Cheikh Ibra lu nekk alalam la.
xalalam la. Xanaa kenn ko sa but rek
Xanaa kenn ku nekk ak sa buntu rek.
du noonu si naama
Seydina Omar ndax du noonu?
yaa say bokk.
Yaag say bokk.
Léegi bi ngeen bëgg ma teg ko loxol jër yi nga xam ne
Liggéey bii ngeen bëgg Cheikh Moustapha tegal leen ko ci loxol jëwriñ ñi nga xam ni
kun doyul ñoom
kun doyul ñoom ñii, yow moomu yaa doyul yow.
yaa doyul yow. Bokk na ci nag la yées ci ab murid
Bokk na ci nag la yées ci am murit, ka sa kilifa doy loo mu bañ laa doy yow, loolu doy lalu leen yéen.
ka sa kilifa doyloo mu bañ laa doyoo, loolu dalu leen yéen.
Nee na nekk mënees na ko ne firee, waaye Seydina Omar yaag alal Cheikh Ibra Fall
Waaye si naamoon xam nga yéen da ngeen sama jilaay,
nee na yéen dey da ngeen di jiglaayam,
waaye mais damay seen jilaay
waaye moom itam jig na leen lool yéen alali Cheikh Ibra Fall.
doon na ci barab boo xam ne jëriñ seen faal ji moo ci ne suñu mu doon taal ñaan suñu boom loolu koy ngërëm
Danoo nekk ci barab boo xam ni jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji moo ci nekk, sëñ Modou Aminta Fall. Ñi ngi ñaan su borom mu dolli ay ngërëmam.
rakam baax ja suñu bis ba alxuraan
Rakkam ju baax ja Cheikh Bassirou Fall alxuraan, ñi ngi ñaan su borom mu dolli ngërëmam ya.
ñu ñaan suñu boom dolli ngërëm yi. Mu ne ma kër gii dagg ko ay kees, xam nga nu ma defam xaaj ci digg rek def leen ñett def li juróom muy juróom ak ñett.
Mu ni ko woon Moustapha, kër gii dagg ko ay kees. Xam nga nu mu ko def sëñ Omar? Xaaj ko ci digg bi, def lee ñett, def li juróom, muy juróom ak ñett.
Xam nga benn yoon ko mën la magasin ba
Xam nga benn yoon a ngoog mu nattaloo ko magasin ba.
nji laay daal loolu daal maa topp
Nee njiglaay daal loolu da koo topp.
Ma ñëwaat dajante yéen àll Cheikh Fall yi,
Mu ñëwaat dajanteeg alali Cheikh Rafal ji Seydina Omar, jëwriñu Cheikh Rafal ji di leen liggéeyloo mbaar yi, mbaar mee ñuy togge ak mbaar mi ñu koy teg bu noppee.
yéen Cheikh Fall yi di leen mbaar mi ak ñii yéen daal maa yéen ànd.
Yéen daal yéen ak moom ndekk jëkk yéen a ànd.
Xoolal ma njëkk a natt mais
Nee na mu njëkk nag mant mbaar mee
njëkk a natt Tuuba
njëkk faa natt Tuubaa, fab yaatuwaay ba tudde ko safar.
fab yaatuwaay ba tuddee ko safar. Te lu laa ne waxoon nu ñëw ci bii ma defe ko noonu, ñu natt Tuuba gàllane ko safar, muy Tuuba safar.
Loolu la waxoon sëñ Omar. Mu ñëw ci mbaar mii mu defe ko noonu, natt ko Tuubaa, galañu ko safar, muy Tuubaa safar 28 18.
Am na ko sax moo la bind ci mbaar mi.
Nee am na ko moom la sax bind ci mbaar mi Omar, loolu nga def.
Waaw, Tuuba safar.
Waaw, loolu la ci def de. Touba safar.
Waaw, sama yàlla loolu mbaar mi tudd.
Nee noonu la mbaar mi tudd Touba safar.
Waaw,
Touba la tudd Baye Moustapha sant safar.
ñaar 18 la yaatu la yaatu guddee Tuuba nag ñaar fukk waaw.
Waaw. Nee na 18 la yaatoo, guddee Touba nag 28 muy 28.
Loolu njiglaay la.
Nee loolu njiglaay la, day wane rekk ni ndeke jekk rek Seydina Omar
Maa day wane ni naka jëkk yéen kër gi moom lu ngeen fi jëf.
kër gi moom lu ngeen fi jëf la ci ëpp rek fekke na ko ànd koog yéen.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha.
Du jaar ci suñu kilifa yi di jottali ab nuyoo, ay cant ki ngërëm, ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, sëriñ Moustapha waxee ko noonu. Yaakaar naa teg si dara luy jafe lay doon. Li sëriñ maam Cheikh mi waxit, teg si dara lu jafe lay doon. Jaajëf daal mënta weesu jaajëf, waaye jaajëf moom joo dégg la muy tekki mooy danoo gën a war a feddali sunuy laxasaay, gën a jaaju, gën a takku rek. Xam ne jëf moom waxtu woo ko nawee mooy ñàkk nga ko. Jëf desu ko naw, lu mu rëy rëy buñ ko defee nan ko xeeb te ban koo geesu. Loolooy tax nu mën a jëm sa kanam, ndax Cheikh Ibra Fall moo yeyoo lépp, lépp lu baax, lépp lu rafet, lépp lu jekk ñeel na Cheikh Ibra. Kon lu nu ko defal rek, lu mu rëy rëy, bu nu ko xool, bu nu ko geesu, buñ ko rombee nañ teg sunu bët sa kanam, xam ne lu jekk moom moo ko moom, lu rafet rek ñeel na ko. Moom lu mu am yot sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa li am njëriñ lépp suñu borom teg na ko si loxoom. Kon nu gën a jaaju, gën a góorgóorlu, te xam ne nanu mel ne ñu tàmbaleegut dara, nanu mel ne ñu tàmbaleegut. Ndax sëriñ Amdi Xadi mii kat li mu wax ak fi mu ne, yaakaar naa ku bëgg ànd ak moom, xam naa ni da nga mel ne ku mës a def dara dara dara. Waaw, loolu moom lu wér la moom. Jëf ji nag jërul nuy wax, ndax jëf ji moom moo waxal boppam. Waaw, boo amee ki gën da nga koy jox la gën. Kon lii nga def yow sëñ Omar, yaag alali maam Cheikh Fall, dafa tekki lépp rek. Ku xool liggéey bii xam ne liggéey bu tedd la, waaye nag sëñ Tuubaa rek a ko yeyoo. Kon ki nga ko teg si loxoom, si sëñ Tuubaa rek la ko jëmee. Ñu sama borom kattanal leen, wéral leen. Ñi nga àndal liggéey bi biir réew ak bitim réew, ñi am yéene si yow, ñi am taw féexu jël seenu ñaq di ko jaarale fi yow, yàlla sama borom dëpp leen ay xéewal ba lépp luy bëgguk sëriñ bi bu nu ko déggee rek nu def sa lu kawe njort. Te loola moom mel na ni mi ngi si yoon wi, te day gën a jëm kanam rek. Waaw, ndax lu tàbbi fi yow ak si fi sëriñ bi, loolu ñëpp xam nañ ko. Man mii mat naa si seere, ndax lu baree bari daanu ko ànd, te xam naa li la sëriñ bi jaral. Ñi nga àndalit xam naa li leen sëriñ bi jaral. Sunu la wóoloo nag bay jaarale si yow sa jëf, dafa fekk ne loola yaa doxe noonee, yaa taxaw noonu. Kon nag ñu ngi lay sant, ndax sëriñ bi li may seere, am na ñoo xam ne am na jenn jëmm joo xam ne moom mi xamul aw turam, xamul aw santam. Xam naa ne daal bitim réew la ne. Liggéey bu mujj bii rek 5 million la yëkkati teg ko si loxoom. Bam ne ko damaa bëgg a xam, ba ko moom mii mu ne ko damaa bëgg a xam saw tur, mu ne ko loo koy doyee, jërul ngay xam sama tur, yow daal fu ndigal jibe naa ko yëg rek, ndax xam nañ ne lu tege sa loxo dina dem si Cheikh Ibra Fall.
Te loola moom da ciy kenn, waaye am na ñeneen ñoo xam ne moom xamul seeni tur, mënu leen a contacter. Bu jotee ndigal da koy def rek si internet bi ñoom ñu gis, waaye moom du jokkoo ak ñoom, ñoom duñ jokkoo ak moom. Waaw, nañuy yëg ndigal yi rek. Loolee nag sa dëggu ak sa yitte ak sa jaayante si Cheikh Ibra Fall ñu teg seen bët moo ko waral. Waaye bu nu xamoon ni seen sab liggéey su ñëwee si seen say loxo du àgg fa mu war a àgg, kon liggéey boobee duñ ko jaarale fi yow. Bari na ñu bëgg it seenub liggéey si Cheikh Ibra Fall, ñu bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra Fall te joti wuñ ñooñee ñëpp rek ñi ngi nekk ku mel ne yow ngir jaarale si ñoom seenub liggéey ngir mu àgg si Cheikh Ibra. Daal xam naa gàddu yu gàtt la, ñu ngi sant bu baax. Waaw, sëriñ bi nag waxoon na ni liggéey boo gis njalbeen nga am na solo, waaye mujj ga moo ëpp solo, ndax jaajëf ji moom sa mujj ga rek lañ koy séentoo. Kon nag bu nu tàmbali ba egsi fii ñuy wàcce sunuy loxo, nanu gën a jaaju nañ songe woon sa njalbeen ga, riir mañ déparé woon nañ fexe ba accès riir mu ko raw. Loolee moom mooy bëgguk sëriñ bi, nu jaaju dem waajiwaat rek lu nu am indi jox sëriñ bi. Sunu si jógeet yeneen ndigal la ngi taxaw si saasi te yooyu dañ koy song. Kon ñëpp waaj xam ni liggéey bi moom amatul noppalu, amul dallu, li sëriñ bi bëgg da koy am. Loolu rek mu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Noppi nan.
Waaw, jërëjëf.
Noppi nañ ci waaj bi, noppi nan.
Alhamdulilah.
Sëñ Fallu waxoon rek noppi nan.
Waaw Fall, waaw Fall, jërëjëf Fall. Min min Fall, min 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 Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.